Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di beral nuyu ñi nga xam ne nag ñoo abonné ci chaîne bi ak di ko topp. Tey nag duñoo bëgga waxtaan ak yéen tuuti ci gént di noddu. Gént di noddu ci baat yiñ xam yiñ ko xame, wala ngay gént di noddu ci yeneeni baat ak ñi koy def. Ku ne ci biir marché gént di noddu, loolu ak ubbiku la, ak bayra la, ak woote la, ak yëkkatiku la it. Ku taxaw ci minbar di noddu, loolu ak yëkkatiku la, ak pal la ci ñenn. Ku taxaw nag di nodde baat yoo xam ne du baati noddu, loolu naqar la woo xam ne lu siiwa siiw lay doon, maanaam naqar bi yaatu yaatu daal. Bu dee nag ab saay-saay wala koo xam ne du jullit wala daal maanaam ku sàggan la ci diine, day def bàkkaar yu mag yi wala njaalookat la, ku mel noonu bu taxawee di noddu, loolu musiba la ci moom, rawatine mu taxaw ci barab buñ taamul ku cay noddu, mel ni barab boo xam ne sellul wala xeet yu dema noonu, kooku gàcce lay am. Lu mel noonu Ibnu Sirir mas na ca def benn xissa boo xam ne yaari nit ñoo ko fekk ci benn barab, mbooloo mi toog. Ku njëkk ki ñëw ne ko: "Man de dama gént di nodd." Ne ko: "Yow dal," mu ne ko, "yow day danga am pal, danga am yëkkatiku gu kawe kawe." Ci beneen ci jataay bi keneen ñëw ne ko: "Man day dama gént di nodd." Mu ne ko: "Yow day danga am gàcce gu rëy rëy rëy." Mbooloo ma fa toog nag am ci jaaxle, ndax ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk luñ gént, te ku ci nekk ak sa pirim bopp. Bi ko mbooloo mi laaje loolu nu mën a nekke, mu ne leen: "Kii dama gis ci moom màndargam baax, kee ma gis ci moom màndargam safaan." Mooy li ma la doon wax sànq rek ci ki nga xam ne saay-saay la, lay def bàkkaar yu mag yi, taxaw di nodd, rawatina fam koy defee barabu sobe la wala barab buñ taamuwut la, mu tekkee ko gàcca. Ki nga xam ne dafa gis ci moom màndargam baax, nga xam ne basira moo ko may, lool day am. Ndax ñaare nit ku baax rek soo ko xoolee rek day feeñ ci kanam gi. Bu fekkee yow am nga tuuti ci mbaax, danga ko xam, ndax day feeñ ci kanam gi, day feeñ sax ci doxin wi, day feeñ sax ci kàddu gi. Maanaam nit ku sàgganit moom it noonu la, day feeñ ci kanam gi, day feeñ ci colin gi, day feeñ sax ci kàddu gi, ci ñi nga xam ne am nañ tuuti basira. Moo tax gént ñaaru nit mën nañoo bokk genn gént te duñ bokk firi.
Ndax kii bam koy gént mëna ne ci wér, kee bam koy gént mëna nekk ci feebar, kii bam koy gént mi ngi këram, kee bam koy gént ma nga cub tukki, kii bam koy gént mi ngi ci kaso bi, kii bam koy gént. Yooyu yëpp day feeñ ci gént ci ay xaalaat yu wuute. Moo tax ñaari koy firi gént war nga di ko laaj yenn information yi ndaw yee ndaw, ndax mënu ci ñàkk. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci noddu ci tënk rek. Ngeen way di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.